Salaamaaleykum, seen mbokk Oustaz Thiep la ci Sénégal. Sénégal moo neex de. Ndaw sii de laa gis tey mu naan réew mi doxut. Réew mi moom mënoo nekk foofu di xam mi ngi doxam doxut, waaye ñun ñi ñer ci réew mi moom xam nañ ni réew mi moom romb na dox, waaye fi ne fër di daw la def. Ah, li ngeen waroon def nag, wala boog li nga waroon def nga defut. Société day ami këyit. Société ci boppam day ami këyit, nga am kitis, dagg quittance fiscal, di fay impôt. Bu marché amee nga dem dugal, mën a gañe, mën a liggéey. Loolu mooy société. Waaye jàpp sa dënn bëgg koo def entreprise, loolu doxut de. Waaw, société ancien. Loolu xew mooy ween, waaw. Sin mooy ween. Loolu xewee na ci réew mi, waaw.
Oustaz.
Waaw.
Sénégal ak réew mu neex la.
Non, réew bi kay.
Bu ndekete nit ay ween mën na cee tabaxi kër. Ween mën na cee joxe dépasse. Ween mën na cee ubbi place.
Waaw, wallaay.
Mais daa mel nag ween doxatul Sénégal.
Non, ween moom fi ne ween moom mi ngi en faillite fi ne. Waaw. Les nampel des hommes moom, les nampel des hommes mi ngi en faillite. Waaw, ngeen baal ñu nag. Waaw, ngeen baal ñu, waaye gone yu jigéen yi, la ilaha, maanaam foo duggaan rek, mbedd moo duggaan, boo fa rombee place gone yu jigéen su ñooñ di jaay nag, ñoo xam ne dañuy def seerus magasin, def fa ñetti peeri dàll ak ñaari tiset.
Man nag magasin yooyu jaaxaloon na ma. Man waa kii maanaam naka la ñuy fay weer.
yéen Maanaam man li ma gënoon a yéem, maanaam man ba ma commencé xus di daraas daraas yi ba léegi ni mu yàggee, xale yu jigéen ñi ñëw mën a tabaxi kër, jëndal naa sama yaay kër, jënd na oto. Man daal loolu yéem na ma. Ma ne waaw, ñun jigéen dañoo dàq liggéey yoon nu demee noonu. Waaw, yoonu Dubaay wi wàññeeku na.
Ñaari peeri dàll, benn simis. Di fay weer 200.
Yoonu Dubaay it moom wàññeeku na moom. Waaw, gone yu jigéen ni ñu yabe woon yoonu Dubaay wi wàññeeku na bu baax.
Gëléem yi.
War ci gëléem ak oto yooyu borom ruyu yaay yi. Maa ngi may fàttali ndeysaan.
Fulaar gi daan takk nii yu kii.
Waaw, yooyu la ñuy takk, daal di wëngal seenu kii ca ginnaaw, daal di xóotlu borom ruyu yaay yi. Namm na gone yi de. Waaw, c'est normal nag, parce que vagabond yi ñoo leen daan yóbbu Dubaay, te vagabond yooyu amatul ay bon. Waaw, waaye nabu réew maa ngi dox de. Ñi jub tey xëy di def dara, ñoom ñi ngi am dara. Waaw, waaye ku deful dara nag bëgg am dara, loolu moom mënta nekk. Da nga faaw nga yëngu ci dara doo ko mën a am dara. Waaw kay, waaye réew maa ngi dox, dégg nga. Ok, daas ndeysaan, société day ami këyit. Waaw, société day ami këyit.
Fiscal di fay juuti, dagg juuti.
Di dagg juuti.
Waaye say ween rek ba
Ah, waaw.
Loolu jeex na fi de.
Entreprise bu dënn lool. Ah, waaye loolu maar day im sa waay.